Asalaamaaleykum mbokk internet yi Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm. J'ai une très bonne nouvelle pour vous. Xam ngeen ni fii Sénégal, bu ñuy wax mariage boo xam ne moo gën a neex, wala mariage boo xam ne bokk na ci mariage yi gën a neex, mariage yoo xam ne ñoo gën a siiw, mariage yoo xam ne ñoo ëpp coow mais côté positif, waaye mariage boo xam ne fu mu toll nii Sénégal yëpp seen xamee ne ñun waa Sénégal ndekete am nañ ay indo, mariage kii di Marie-Louise Diaw ak kii di Pape Abdou Cissé, kenn dootu ko fàtte Sénégal. Bëri woon na coow lool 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 lool. Mariage bi, jour xew bi, international yëpp ñëw. Waaw, kroog téeru bi xaw ma King Fahd Palace neexoon na lool. Ñoom ñaar ñoo ne dafa mel ni toll ni man na un an, parce que daaw si koor gi la woon, waaye koor gi ren ñëwaat beneen nouvelle bu neex ñëw. Marie-Louise Diaw, Pape Abdou Cissé, ñoom ñaar am nañ doom. Waaw, tey jii lay toog ci compte Instagram kii di Marie-Louise Diaw, mu daal di publier moom ak kii di Pape Abdou Cissé ak seen bébé. Oh, Prince, am nañ doom bu góor. Pape Abdou Cissé ak Marie-Louise Diaw, félicitations à vous, kontaan nañ. Lii moo taxoon Pape Abdou Cissé keroog boo Sénégal di football, mu toog ci banc bi yore benn tétinam. Ah, loolu annoncé, mais boobu tam ñu ko doon seen match. Alors félicitations à vous Pape Abdou Cissé, Marie-Louise Diaw. Sénégal di ñaanal seen bébé bi mu doon bébé bu barkeel, comme ñu koy waxee ci Sénégal rek, juddu ba am ndey ak baay, amal leen njëriñ lool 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 lool. Waaye tamit mu nekk bébé boo xam ne bu am diine, am lislaam. Pourquoi pas mu nekk moom tamit pro international, pourquoi pas doon papaam wala sax dàq football papaam. En tout cas félicitations à vous Marie-Louise Diaw. Gën nañ ko gis, peut-être lii la woon Pape Abdou Cissé, pourtant démb rek mu ngi doon football. En tout cas félicitations à vous Pape Abdou Cissé, Marie-Louise Diaw, am nañ doom bu góor. Ñu ngi di ñaanal Yàlla wér ak gudd fan moom ak kii di bébé bi, seen presse bii de. Xam naa fu mu toll nii nekkuñ Sénégal, parce que temps yëpp ñu gisoon nañ Marie-Louise Diaw ak Pape Abdou Cissé nekk à l'extérieur. Donc ngenteel yi ba on sait pas, peut-être daaw defoon nañ mariage bu neex, est-ce que ngénteel du dàq? Incha Allah. La bouche la cet mook internet yi Wassare Célébrité leen loo indi loon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, gars yëpp lay jël dafa nekk sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Marie-Louise Diaw, Pape Abdou Cissé, encore une fois félicitations à vous, bon Ramadan.